Beneen njukkal bu ñu jagleel jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah jëwoon Serigne Atou Diagne wuy ji suñu boroom, ñu def ko 2 fan ci weeru koor atum 1442, dëppoo 15 ci avril 2021. Xalaat bi nag tukkee ci Serigne Moustapha Diatara mi nga xam ne moo jiite daaray kaamil ji nekk ci jumaa ji, di bibliothèque bu mag bi ci Touba. Ñu doore ko woy wu ñu def ci Serigne Atou, muy tagg woo xam ne Serigne Abdou Salam Mbacké moo ko jàng ci wolof, ñu def ko ci Bahru Tawil. Moom mi nga xam ne mooy woykat bi dikkaat ci lenn ci màndarga yi ñu xamee Serigne Atou, mu doon koo xam ne nee na misaal la, royukaay la, waaye itam nit la koo xam ne ku woyof la, am xol bu yaatu, bari xam-xam lool, waaye bari pëstéef, di ko am itte ci tënk, muy ab murit saadix. Mu yeggale nag ay kàddoom ginnaaw boo xamante ni lim na lenn ci ay liggéey yu ràññeeku ci yoonu murit yoo xamante ni Serigne Atou def na ko, te bi ci mujjee ñëpp gis ko, muy liggéeyu këru xasida yi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, digal na ko ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim. Bi loolu jàllee nag, délégation bi teewaloon jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop ci njiital Serigne Mouhamadou Mourtala Sey jël nañu kàddu gi. Bokk na ci yenn fàttali yoo xamante ni Mouhamadou Lamine Diouf def na ko ci turu délégation bi, mu jëm ci taxawaay Serigne Atou ak fàttali liggéey bu am solo bii nga xam ne Serigne Moustapha Diatara def na ko, rafetlu ko ci jublu gi mu am ci waxtaane jëmm joo xam ne mën naa doon misaal ci ndaw ñi nga xamante ni dañoo sóobu jëm ci yoonu Serigne Touba. Ci àggal nag, moom Serigne Moustapha Diatara mu jébbal délégation bi nga xam ne ñoo teewaloon Hizbut Tarqiyyah ci kanamu élèves yi ak mboolem invité yi, gan ñi nga xam ne teewoon nañu. Serigne Mouhamadou Mourtala Sey nangu ko, muy nataal bu yanj bu mag boo xam ne bu Serigne Atou la, di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah. Liggéey bi nag àgg na ginnaaw boo xamante ni fàttali nañu taalibe Serigne Touba boo xam ne itteem yépp bi ñu ko xamee ba niñ ko noppee gis ci Serigne Touba rek la xëy, dundam gépp mu sànk ko ci moom Serigne Atou Diagne. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram.